Ñu dem kon ci li nga xam ne mooy dund gi nga xam ni démb Assane Mesere la ministre bi génn daal di communiqué. Biñ communiqué nag, wax nañu ay njëg yu ñu wàññi, xaalis baa nga toll ci 53 millions milliards yoo xam ne wàññi nañ ko ci dund gi, maanaam dugal nañ ko ci dund bi ngir wàññi ci lëf muy mburu, ceeb, dëwlin ak li nga xam ne moom mooy ciment. Ginnaaw ba nag ñu gis xëy daal média yi mel ni kuy opposé wu li xew, ndax ñàkkal nañ ko fayda ba ni lii ñu ci wàññi amul benn njëriñ, waaw.
Waaw, am na solo soxna bu xam nga wàññi moom, bu fekkee tudd nga si lii nga tudd nii si ay milliards.
53.
53 milliards yoo xamante comp nañ ko si affaire bi.
Seenu gafa ko dugal ko ci.
Waaw, loolu moom doonul lu nga xamante ni lu ndaw la. Léegi kay nañu fexe rek ba loolu yi nga xamante ni maanaam dogal la bu ñu jël mu bañ a bokk ak dogali président Macky Sall.
Waaw, gannaaw tabaski lañ koy jëmmal.
Waaw, ginnaaw tabaski lañ koy jëmmal. Te it am na si loo xamante ni man dama koy rafetlu. Ndax da nga daan gis borom doole bu dem bitim réew jënd ab ceebam bu bari indi ko Sénégal di ko jaay, nga jekki-jekki ni ko wàññi nañ dund bi. Léegi moom bu moom far force day wàññi, dañ naan ko dund bi wàññeeku na.
État nu muy ñëwee fekk kuy jaay ceeb ni ko wàññil ma dund gi?
Wàññi nañ dund bi.
Ah, loolu mën na ne.
Waaw.
Wàññi leen.
Jamono président Macky Sall noonu la woon.
Moom day ñëw ci ñuy jaay ceeb.
Maanaam non, day jekki-jekki rek ni wàññi na dund bi. Xam nga ñii nee nañu wàññi nañ dund bi. Waaye yow mi demoon bitim réew jënd sa fanweeri saakuy ceeb, andi ko di ko jaay Sénégal, yaa ngi ko jaay, yaa ngi ko jënde woon 100, war see am 20, 20 yooyu duñ la ko xañ. Dañ lay bàyyi nga
Waaw, 53 milliards yi looloo ko sabab. Maanaam ki indi ceebam, buñ ko waroon a fayloo ay taxes yi muy dugal wala coono, moo waroon a fay 10. État bi ni ko 10 wàññi naa ko, léegi 9 ngay fay.
No, ba tey bokkut ak li may wax nii.
Ay jëkkoon ñëwal.
Maanaam li may wax nii, dama ne la yow mi jël sa yëf lu mu mën a doon, yaa ngi ko jënd 100, war see am 100 francs.
Waaw.
Ñu jekki-jekki ni la wàññi nañ ceeb bi, xam nga bu ñu ko wàññee sa 100 francs woo day deñ. Boo topput règlement bi, boo toppee règlement bi, sa 100 francs woo day deñ, doo si am dara. Léegi nag dañ la yow mi jëndee woon 500, continuer nga jaay sa 100 francs ba mu jeex. Bu jeexee nag yow boo jëndaatee, li ngay jëndaat ñun danañ wane ni lii si tàmbali bi la bokk.
Waaw.
Ñu ne bu fekkee saakub ceeb la, dinañ si def màndarga moo xamante ni bokk na si wàññi bi. Saaku ceeb, yow miy jënd saaku ceeb bi da nga ne ah bii kat bokk na si yi ñu wàññi.
Waaw.
Nga daal di koy jënd si wàññi bi. Mais ki nga xamante ni amoon na stock boo xam ne jëndoon na ko, dañ koy bàyyi mu jaay stopam.
Non, état nag waxul li nga wax yow.
Li ma wax la état wax.
De état bu tabaski passé, dañuy fixer prix.
Dañuy fixer prix bi, mais
Léegi am na koo xam ne mënoon na am stock bu bëree bëri boo xam ne màggal la jëmoon. Kooku du ci bokk, Assane. Maanaam ginnaaw tabaski daal état day fixer ay prix.
Maanaam ki amoon stock it day wàññi.
Waaw, ñëpp wàññi daal, wàññi après tabaski daal dañuy fixer.
Ñoom ñoo koy fay.
En tout cas daal état loolu la wax.
Ah Man de li ma dégg laa wax.
État après tabaski day fixé.
Après ab tabaski day fixé, mais ki yoroon stopam da koy àggale.
Waaw, na ko jéem a jaay rek balaa boobu.
Dana non, balaa booba, mais da koy jaay prix bi mu ko jëndee woon.
Ah, dañ koy xaar ba mu jaay ba pare.
Waaw.
Ñoom ñëpp.
Waaw.
Waaw, ba tey.
Léegi nag gouvernement bi ceeb ba muy jëndiwaat.
Assane wax loolu.
Ceeb ba muy jëndiwaat day def ay saaku yoo xamante ni saako bi ko gis xam ne ceeb bi ceeb bu ñu wàññi la.
D'accord. Kon gars yi seen stock yi kon incha allah après tabaski day jeex.
Bu ko defee ceeb Day buñ saa bu jeexee baax na. Léegi ceeb boobu nag bu duggee si réew mi, yow miy jënd boo ñëwee ñun la ah sama ceeb bi lii laa ko jënd, nga ne ko jaay ma saako bee.
War yàlla boo dëgg Assane dëgër bopp.
Nga jënd saako boobu.
Kon stock ki indi woon fii ak màggalit dañ koy xaar ba mu jeexal.
Waaw, na jaay ba jeexal. Bu ne ku la neexee nag nga ne ko jënduma sa ceeb, maa ngi xaar bi ñu bee ñu wàññi laay jënd.
Ah d'accord.
Bu yàggee moom bu fa naree yàqu dana ko wàññi, mais kenn du ko si teg pression ni ko da ngay wàññi far force.
D'accord.
Voilà.
Loolu ministère bee ko wax.
Ministère bi moo ko wax, joxe hélas. Hélas dana ko leeral moom mi. Ndax doon na dégg français.
Assane ministère Ministère bee wax loolu.
Man français bi mu ko.
Mais wax nañ olof ñoom.
Ma ne man Français balaa diglu te loolu laa si comprendre, joxe hélas.
Kon xaaru fa olof bi. Assane, ñoom wax nañ olof.
Ma ne man français balaa diglu te loolu laa si comprendre, joxal hélas.
Yow nii noonu nga ko comprendre.
Waaw.
Ok. Alaaji.
Waaw.
Waaye Assane ñëwoo ci kii bi de.
Kan?
Maanaam média bi ni ñu xëyee ŋànk affaire yi.
Baax na.
Ah.
Waaw, loolu baax na. Xam nga tey jii bu fekkee ñoom ñu ne wàññi nañ, média bépp taxaw ne li ñu wàññi daa tuuti.
Amul njëriñ.
Amul njëriñ te ñiit wax dëgg yàlla li ñu wax baax na, ndax ne boo wàññee ba ni buñ doxee ba sa kanam bu xéewal gën a am danañ wàññiwaat.
Waaw.
Loolu moom sant la, ndax gouvernement yi fi njëkkoon a nekk suñ masaan wàññi rek si fini loolu, maanaam bu ñu xisee wàññi benn yoon. Loolu la ñuy gouverner. Waaw, boo ñëwee toog.
Loolu bilan la daal.
Toog nga wàññi nga gouverner nga wàññi boobu.
Waaw.
Léegi nag ñii toog nañ nee nañ luñ gën a dem danañ gën di wàññi.
Bu neexee ñu gën a wàññi.
Waaw, dinañ gën di wàññi ba seenu dundin mën a ñoŋ.
D'accord.
Loolu kon dal xel la.
Tabarkàlla.
Alaaji, gannaaw tabaski la ñuy jëmmal wàññi gile, waaye démb fësal nañ ko ci ay wax. Li jaaxal ñu bare bare nag, bi ñu xëyee déglu rajo yi, daanaka ni boo woyofee bopp da ngay découragé, ndax dañ koo ñàkkal fayda, te li ñuy ñàkkal fayda mi ngi toll ci 53 milliards.
Waaw, xam nga wàññi gi moom, tout d'abord dañuy féliciter nguur gi ci wàññi bi, parce que nguur gi politikul woon, nekkutoon di opposé wu ànd ak ay nit ñu yokk pour daaneel ki fi nekk, ñu pare ñu dindiwaat la ñu yokk woon pour ne wàññi nañ. Nguur gi dañoo wàññi.
Dañoo wàññi.
Parce que loolu ay commerçant ñoo taxaw wax ni nguuru Ablaye Wade ñoom ñoo ajoon prix bi. Ablaye Wade daanoo, ñu daal di ànd ak Macky Sall, lañ ca yokkoon ñu dindi ko. Kon donc Macky Sall wàññi wutoon. Commerçant ya ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo joxew fii def seen émission wax ko. Loolu du lu ñu sos.
Ni ñoom ñoo ko yokkoon.
Ñoom ñoo ko wax. Ñoom ñoo ne xam nañ ni ñuy def ak état, duñ doon kii ak état. Nguur gi nag dafa wàññi. Te moonte ñële la ñu defoon sax ak ñi li ñu def, moo tax pareen saay balaa ngaa xeeb waa ji li mu def, da ngay interroger kële lan la defoon. D'abord li njëkk mooy wàññi wutoon, ñoom ñoo doon def seen jeu politique. Mais xoolal la ñu wàññi woon. Ci diwlin nga defe naa ña ngi ca wàññi woon 20. Ca ceeb ba 5 dërëm lañ ci wàññi woon. Ñii wàññi nañ ci ceeb bi 8 dërëm. Wàññi nañ ci diwlin gi 20. Kon ñee defoon nañ ci luy tolloog 50 xaw ma milliards. Macky Sall ñii def nañ ci luy tolloog 53 milliards. Boo defee comparaison bi li ñuy def ci 2 mois, Macky Sall def ko woon.
Waaw.
Kon ñi nga xam ne ñi ngi wëree Macky Sall di wax naan wàññi wàññi, nañu demaat interroger chiffres yi, dégluwaat nan la, xoolaat nan la yëf yi demee woon balaa ñuy topp riir mi, ñu xool yëf yi lan la. Léegi nag ñu ñëw nag ci journaliste opposition yi nga xam ne taxaw nañ tembe ngir fas yéene diŋat. Donc ñoom dañoo xamut ci taarix, dañoo xool yeneen dëkk, xamuñu. Boo demee fii, génnal fii ci dem ci yenn dëkk yi. El Bachir bu Somali, mburu ma lañ yokk lu tolloog dërëm.
Dërëm, waaw.
Daanaka moo ko fa jëlee.
Waaw, moom dërëm ak fa jëlee.
Yaa ngi dégg, gaaya ne mënta ne. Algérie gii lu ñu laalee mburu ma luy tolloog dërëm, askan wa jóg. Ñi xeeb 3 dërëm.
Ak juróom-ñett.
Di xeeb juróom-ñett, di xeeb 20 dërëm. Dégg naa ay ñenn ne waaw, boo seetee ñu ëpp sax léegi ci grande surface yi la ñuy duggee. Loolooy ñeme Yàlla. Bul dugg ci mooy dem ci Auchan yeeg kii yeeg yooyu, ñu ne fa la ñuy ëpp, fa la ñuy duggee. Xam nga loolu mooy ñeme Yàlla. Loolu luxe la, ñi ko xam ne ñoo fay dem.
Moom borom oto yaa fay dem moom musuma gis.
Loolu luxe la, ña fay dem son yi. Nit ñi fan la ñuy ne? Nit ñi dañuy dem ci bitig yi sax di leb.
Si.
Di leb pour mën a am dara, pour mën a dund. Nga bëgg a wax ne ci grande surface yi la ñuy dundee. Maanaam dañuy dem ba mujj gi ñu bëgg a dugal yenn yi ci bopp nit ñi. Gouvernement bi, li war Sénégalais yi mooy ñu féliciter leen. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne dañ ne woon mënta ne wàññi, mënta am. Kon kay ñooñu seen pexe jeexoon na. Ki dem ba ne mënta ne, kii ñëw ne déedéet, mënees na cee korfati lu ne, compas ci lii, comp fee, comp fële, jël nangam dugal ko ci. Mën naa ne kookoo la man.
Dëgg la.
Yow da ngaa dem ba ne mënatuma cee wàññi dara dund gi. Ah Kii ñëw wàññi, nga ne li mu wàññi dafa tuuti.
Si. Dafa tuuti.
Li mooy wane ni yow jaayo te defal contraire bi son yi. Tey jii nañu xëyoon rek, nguur gi daal di ñëw ne waaw, dëkk bi comme que dafa dëgër, ceeb bi dinañ ci dolli dërëm, suukar si dinañ ci dolli dërëm, kii bi dinañ ci dolli dërëm.
Lu ci nekk dërëm.
Illa journal yi bu ñu xëyee ne ñu ngi ñuy bëgg a rey, nguur gaa ngi ñuy bëgg a doggali. Xoolal ni ñu def lu tuuti loolu ñuy wax.
tuuti déchiffrer affaire yi, Waaw.
Naan dafa tuuti li ñuy wax naan ay 8 ak ay 20 ak ay 3 dërëm ak Ay suukar si 10 dërëm ak yooyu dafa tuuti. Dañ nañ ko ngandal daal ne xoolal lii, ñi mënuñoo dem. Kii waguñ ñuy yokk. Xoolal lu ci ne laal nañ ko. Bu boobaa dañ naan lu ci ne laal nañ ko, duñ ñëw sax di la waxal dërëm. Loolu mooy journalistes yi nañ def seen liggéey te bañ a nekk ay opposition wala ñu politique yi. Bu dee dañoo bëgg a politique, nañ dem politique yi. Comprendre nga? Bu dee ñoom politicien lañ bëgg a doon, nañ dem politique yi. Journaliste yi lii buñ ko munta saluer wàññi bi, nañ dem politique yi. En tout cas wàññi bi, ñi ngi féliciter nguur gi bu baax a baax, di leen wax ne leen ñun askan wi nga xamante ni bii de wax dëgg fa Yàlla ñoo leen fal, kontaan nañ. Tasu leen sunu yaakaar, la ngeen ñu waxoon yéen a ngi ci. Soppi ngeen réew mi de.
Dëgg la ah.
Waaw, ci ñun yokk lañ xamoon, léegi mi ngi wàññeeku. Alhamdulilah, loolu du soppite. Sant Yàlla. Yéen ngi soppi réew mi.
Ok.
Yéen ngi soppi réew mi. Donc ñu ngi leen di féliciter.
Maa ngi lay wax sànq ni la démb gis naa ci TikTok bi, maa ngi koy reprendre sax ci sama chaîne. Waa ji nii kii xeeb 53 milliards, ki koy xeebal mi ngi ko dugal ci dund bi pour dundal askan wi. Mu ne et pourtant am nañu fi jaaroon jël 54 milliards def ko ci ay armes pour boom askan wi.
40 milliards.
Waaw.
Waaw.
Pour boom askan wi.
Kii moom mi ngi ñëw ngir dundal askan wi.
Waaw.
Sant Yàlla, loolu mooy soppeeku. Ki jëndoon kii ngir fetal la. Kii ñëw jënd kii pour dundal la.
Aka ñoo bañ seen bopp. Dëgg dëgg, aka ñoo bañ seen bopp.
Santal Yàlla.
Kooku la ñuy xëy naan luy dërëm mooy lan, ay juróom-ñett mooy lan.
Ñi ngi sant Yàlla, ah, ñi ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Yàlla na waa ji gën a yokk. Yàlla na yëf yi gën a dem, parce que nguur gi xam na moom pour wàññi dëgg, xam na fi mu ko mën a amee. Te ma nga ca mooy fexe ba bay li ngay dundee. Teg na jéego ba wax na nit ñi ni ñu mën a def pour mën a wàññi, maîtriser yëf yi. Te loolu ña nga ca. Du dëgg. Donc nañ leen ñaanal loolu sunu borom def mu yemb. Yëf yi nañ ko bëggee mu amee ni. Bu soobee Yàlla kon sénégalais yi danañ am mbégte ak kontaante. Waaye li nga xam ne mooy situation bi nga xam ne daar daar te sax nguur gi man dañoo baax rek, parce que ñi leen teg lii mooy opposition bi, ah. Ñi ñi gañe ñoom ñoo yokkoon ceeb bi, ñooy tax fa naan nañ ko wàññi nag. Nañ wàññi dund gi.
Waaw.
Defoon nañ ñi mënuñu cee korfati dara, defoon nañ ñi foofu la ñuy xuloog askan wi. Tey nag wàññi ñaa dafa tuuti.
Nga dëgg de.